Ci ànd ak Marième Falaat Macky, ñu nekk des femmes yoo xamante ne yu dynamique, yu am engagement, yu am ngëm-ngëm, ñu jàppale seeni borom kër aussi te yu nangu liggéey. Moo tax ñu ne nag dañ ko jël as référence, niñ koy waxee, jël ko comme idole, jël ko def ko ànd ak Marième, xamante ne buy jàppalee rek Marième, Macky Sall bu gañewee, Marième Faye Sall dina fi desaat te œuvre yi mu doon def dina gën a yokku. Looloo waral ñu daal ne kon ñun dañuy def ànd ak Marième Falaat Macky, soutenir ko incha Allah ba Yàlla jox ko ndam li. Ñuy sant Yàlla nag bu baax bi nga xamante ne ndam li ñëw na, ndax ñun waa ànd ak Marième Falaat Macky dañ cee jouer rôle bu important, ndaxte président Macky Sall lépp loo xamante ne que moom la doon liggéey, première dame nekk des actions sociales, ñun ñu formé ànd ak Marième Falaat Macky di fësal liggéey première dame, di fësal liggéey président Macky Sall. Yemuñu foofu de, fépp foo xamante ne ci biir Sénégal rek dugg nañ fa. On a fait une tournée nationale, on a sillonné partout le Sénégal. Dem nañu Gandiaye, waa Gandiaye ngi nii teew, dem nañu Koungheul, dem nañu Kaolack, dem nañu Mbour, dem nañu Kër Massar, dem nañu Bambilor, dem nañu Louga, dem nañ Tambacounda, dem nañu Fatick. Kon waa ànd ak Marième Falaat Macky, fépp foo dem ci biir Sénégal danga leen fay fekk. Loo ci xamul nag moo di ne que ànd ak Marième Falaat Macky dafa international. Boo demee États-Unis, boo demee Europe, ba Australie sax, ànd ak Marième am na fa des représentants. Ndax ñun li ma koy waxee tout le temps, ñun xam nga lan moo ñu tax a jóg? Politique bi nga xamante ne daf fee amoon tàllal loxo amu fi. Waa ànd ak Marième Falaat Macky, fu ñu dem rek sunu moyen bopp moo ñu fa yóbbu. Fépp fu ñu dem, jigéen ñi foo leen woo ñu ñëw, foo leen woo ñu teew, te ñoom ñooy paasal seen bopp, ñooy andil seen bopp. Mu nekk loo xamante ni que lu ñuy santee sunu borom bi la, alhamdulilah bi ñu Yàlla boolee, ndax dañoo nekk des femmes de conviction yoo xamante ni que dañoo bëgg seen réew. Bi nga xamante ne fal nañ suñu président, ñu ne nag gannaaw moo doon première phase bi, fal nañ ko, deuxième phase bi dañ ciy dugg ci mooy lan? Liggéey la ñuy woote. Président Macky Sall di ko woote nag, waaye mu fekk ci ñu daal di koy def ànd ak Marième jàppoo liggéey. Ànd ak Marième bi mënut a dañ, ndax Marième Faye Sall, c'est notre première dame boo xamante ne référence la, idole lañ ko def. Moo tax lu ñu def rek ñu laaxaale ko ci. Kon nag looloo waral tey jii ànd ak Marième jàppoo liggéey mu nekk benn, tey jii réseau lañ ko tuddee, nekkatul mouvement. C'est un réseau boo xamante ne que c'est national, partout ci biir Sénégal am na fa. Ñu nekk ñoo xamante ne des femmes de développement, des femmes yoo xamante ne que li sunu idole di doxalee mu di social, mu fekk ñu ci, ñu gën ko ci prêter main forte.
Ñu wëlbatiku nara ànd ak Marème jàppoo liggéey. Loolu moo waral teewaay bi tey ñu doon def réunion évaluation, def restitution, xam ni ndam lii Macky Sall am, ñun suñu loxo mi ngi ci biir. Maanaam ànd ak Marème falaat Macky, c'est pas national, c'est international. Fu ne foo xam ni réew la wala gox la wala goxaat la, ànd ak Marème falaat Macky taxaw na fa ngir fal Macky Sall ba Yàlla def na li gën. Li tax tey nag ànd ak Marème jàppoo liggéey taxaw mooy li nga xam ni notre référence, notre idole, notre première dame, ki nga xam ni ñëpp a ko sopp, dañu bëgg ci li muy liggéey ñu fekk si ko ci.